Sa jabar du la mës a bàyyi ci soo comprendre lii ma lay bëgg a wax. Première chose, waroo compter ci sa kaw jabar pour dund, waroo batiiru ci sa kaw jabar. Deuxième chose, bul mës a nangu sa jabar dina manipuler. Troisième chose, bul ko jox sa attention yépp gratuitement. Dinaa la expliquer. Saa boo commencé di defar sa dund, yow ak sa famille, lu lay jëmale kanam pour nga réussir, sa jabar wëlbatiku naan la jox defoo ci man benn, bàyyiwoo ma xel, bàyyi xaw ma, defoo benn attention ci man, bu ko déglu. Ndaxte su ëllëgee ki naan la defoo attention ci man, kookoo lay yóbbee musiba bi. Quatrième, bul mës a bàyyi say vision ngir sa jabar, ndaxte looloo tax kat nga takk ko. Te it bis boo ko bàyyee topp ko moom, di nga torox. Soo comprendre lii ma wax, di nga réussir. Li ci ëpp nag dañu comprendre, moo tax duñu mën a réussir. Gumba mënta dawalal kumba, te it boo bàyyee sa vision, gumba ngay doon. Li ma leen wax nag, bu dee comprendre ngeen ko, ma leen di ñaan ngeen partager. Merci sama gaay. Ma xamal leen nouvelle bu neex a neex a neex fii ci Sénégal ak Morphy Ben International. Xoolal, amal sa page Facebook, sa chaîne YouTube, daf lay monétiser, nga am xaalis chaque fin du mois, gañe ko. Man nag sama wàll ngi nii, kaa seetaan leen. Benn, ñaar, dama ne jaaraama Morphy Ben International. Trois, quatre, cinq. Waa dama ne li neexul ah, waaye ma ne Morphy Ben International yaa fi mën. Sept, huit, neuf, 10. Sama gaay, soo leen bëggee lii te ngeen am page Facebook ak chaîne YouTube, daw leen seeti Morphy Ben International. Moo fi nekk, moo fi teg loxo, wóorit te lii du faux billet de, du ay nax. Seeti leen ko. Te it boo leen xoolee fii ci suuf, dinaa leen defar numéro boo xam ne di ngeen ko mën a contacter, mu monétiser leen, ngeen di am xaalis chaque weer. Dama ne jaaraama, jërëjëf Morphy Ben International.